Léegi noppeegunu pour wàññeeku, en tout cas ni ko sànq Dimet waxee. Est-ce que loolu itam jar nañu tiit, wala itam yan yoon lañu war a mën a jaar ngir nag sénégalais ñu wàccee leen jafe-jafe googu, muy prix de dans première nécessité wala première consommation yi, ñu wàññi njëg li?
Li koy wàññi daal, wàññi bu wér bu koy continuer, mooy ñu réorganiser ko, nga xam ni danañ ko tegaat ci beneen anam bu bokkule bi ñu ko def. Bàyyi ko nii ñu ko bàyyee moom, toujours mën nañu yokk comme à tout moment. Parce que xam nga fañ koy bàyyee.
Même bu dee waxtaan am na, ndaje am na, ay proposition am na.
Dañu daje ay proposition pour ni ah fii mbir yi toll, nañu def lii ndax mu tane.
Mu tane.
Ndax mu tane, waaye pour mu régler définitivement, il faut des réformes en profondeur.
Quand même.
Ah, sinon moom vraiment, ça va être un éternel recommencement, day ñëwaat ñu koy.
Est-ce que dina baax ci tension sociale bi et le Sénégalais lambda dans tout ça?
Exactement.
Moom muy subir.
Mais loolu moo tax ñuy wax. Parce que lu mën nañu Sénégalais mën na muñ mën na muñ seen nit mën na muñ lu ne ba mu des xiif.
Góorgóorlu bi xëy lépp yokk ci Surtout.
Waaw, nit
te Sénégal nag war nañu mën a am expérience.
Voilà.
Parce que xam nañu ne fii moom ku fi yokk ay njëg. Sénégalais ñu ngi lay xaar ci.
2008 fàttewuñu ko. 2012 kenn fàttewu ko. Kon waruñu ko caaxaane. Man dama yaakaaroon ni nëgë ne war naa fekk ñu weesu fii daal. Mais ñun man lu ma man lu ñu mën daal def nañ ko pour accompagner leen. Bu ñu wooyee ci ay ndaje, dem nañu wax ni ah lii kat bu ñu ko defee danañ ci génn. Conseil présidentiel yu ci bari participé nañ ci. Si lu mel ni autosuffisance alimentaire en riz et tout ça. Lu ak lu mel ni.
Mais kon lu tax ba Assome Diatta génne fan yële passé def communiqué, wax ni njëkk yi yokk mënuñ ci dara? Yéen, est-ce que génn ngeen appuyer loolu Assome Diatta wax?
Mais dëgg la wax, mais xam nga ni kii aussi lu métti métti, wax dëgg aussi quand même.
Mais lu tax yéen génnu leen ngeen appuyer Assome Diatta ci loolu mu wax? Parce que loolu tamit jàppoon ni dina Compréhension ci askan wi, parce que gouvernement bi xëy na dañu tàmmal askan wi leneen ba nga xamante ne ni bu ñu gisee ñenn ci ñoom génn sax.
Mais xam nga dëgg jërul appuyer. Jërul Waaw, ñoom lu ñu yaakaar, nañu yaakaar ne ñoom Assome Diatta am na capacité changer prix. Assome Diatta li man mooy wàññi taxe. Demander président au ministre des finances ñu wàññi ay taxes, loolu la man. Mais prix mënu ci dara. Commerçant bi mënu ci dara. Loolu ay réalité loo xam ne kenn mënu ci dara. C'est comme pétrole bu doon 100 dollars, 100 dollars nga ko jëndee. Bu dee 10 dollars, 10 dollars la. Li muy jar moom lay jar, mënoo ci dara. Léegi nag, pour éviter nag ngay compter, ngay dépendre ci yooyu, ci fluctuation yooyu, da nga war a fexe am sa autonomie, fexe am sa autosuffisance. Bu ko defee li ngay compléter du bari. Waaye su fekkee ne yow li ëpp da nga koy importer, tuuti ngay produire, parce que production bi li tax mënul avancer ci niñ ko ni ñuy produire rek la. Mais fekkoon ne tey organiser nañ ko, ñuy commercialiser production bi ni ñu ko war a commercialiser, ah caler importation bi ci ni ñuy produit, commercialisation produit local bi. Production bi day yokk. Su boobaa du ñu jaay, du ñu ko jaay ci lu cher te qualité bi dana baax.
Bëri na tamit ñuy wax ni commerçant yi léeg-léeg ci port bi dañuy négocier. Boo waree fay yenn taxes yi nga war a fay 2 milliards, joxe lu yées loolu. Te gis nañu day gaañ koom gi. Est-ce que mës nga dund situation boobu noonu?
C'est une question directe.
Loolu moom touché wul ñun suñu secteur. Ñun suñu secteur, lu mel ni ceeb ak suukar, diwlin moom, c'est calé ci machine bi. C'est des produits à risque, des produits de grande consommation, produits yoo xam ne dañ koy gis. Ñi nga xam nag dañuy def ay divers, ay tissus, ay affaire quincaillerie, ay affaire pneu, affaire luxe. Ñooñu peut-être war nañ mën a régler loolu, war nañ mën def loolu. Mais ñun daal secteur bi ñu ne produit yi ñu
Mais am na ñoo xam te ne dañuy wax ni ceeb, diwlin rek lañuy importer, mais ci suuf tamit, ci yeneen i tur aussi tamit dañuy importer.
Dañuy importer. Ah, man de xawma ko. Ah, ma mën na ne ñooñu nag bokkuñ ci. Ñooñu ca loolu lañ nekkoon. Ñu ubbi ceeb ak diwlin, ñu daal di ñëw. Comme ni nga ko waxee, di wut ay dipa di jaay, di wut di def seen poste. Ñooñu importé wu sax ba tey loolu.
Yow ak importateur yi nga jiite bokk. Ay, jërëjëf, jërëjëf Moustapha Tall. Malheureusement waxtu wi jeex na. Ñu di la gërëm ci disponibilité, bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, man it maa ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment. Di leen féliciter aussi ci débat bi. Vraiment des questions pertinentes ngeen ma posé. Maa ngi jéggulu nag su fekkee wax naa fi lenn lu ëpp, wala ma wax ko kum ko warul wax, maa ngi koy jéggulu. Ah, lépp lu fi baax ni ñu xam ne suñu borom rek. Di ñaan Yàlla ñu teewaat ko ay yooni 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 yoon. Te mu gën a baax ci conditions yi gën a neex nii. Ñu weesu fi lii yëpp ba Yàlla def réew mi nekk ci réew yi gën a bokk yi gën a développé ci Afrique. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf Amine, soxla noonu ko si réewum Sénégal. Mu nekkoon sunu gan Moustapha Tall, ñuy fàttali ne moom mooy président bu mouvement des importateurs et commerçants des denrées de première nécessité. Kon kuréel bu nu jiitee soxal na.